Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall, gannaaw ba mu bëree sànq digganteem ak Coly Faye numéro 2, daan ko, nekkaat continuer nekk ci dynamique de victoire am. Waaye nag tey dafa mel ni moom moo sauvé honneur bi, ndax Géejawaay moom tey dañ doon lëng di yóbbu rek. Moo tax liiru jàn seen nijaay, seen papa, xol bi neexul. Mais Thiat, maa ngi lay félicité, di félicité sa adversaire, di ko encouragé moom tamit. Bàyyi la nuyu la, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi. Su ko defee ñu waxtaanee combat bi, waaye waxtaanee combat yi nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam, ndax ren moom war ngaa mën a bëre trois combats. Bégg naa la bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, di la siyaaraat bu baax Lamine, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa diaspora, di nuyu axlu làmb, di nuyu àdduna, rawatina fi ma fekk nii muy suñu grand, suñu lépp, Jaga Balla Gaye ak ñi ma fekkal, suñu papa Mbës, ñoom Ibasa Keita Kara Dev, xam nga Garga Moussa Thiès depuis Gambia, Jibi suñu grand, suñu lépp, bàyyi itam yëpp andi ñu fii. Waaw, war a nekk ak ay soxna, mais bàyyi na lépp ànd ak ñun. Amath borom dar ak Omar Pall.
Da ngaa soj wala da ngaa tooy?
Non, soj la, yàgg na, mais waaw, ñoom kilifa ñoo wàññi affaire yi, gënoon na métti nii wax dëgg yàlla, waaw.
Lan moo ko andi? Da nga doon sangoo ay affaire wala lan?
Non, xam nga entraînement ak coono ñoo ànd. Waaw, da ngay entraîné, am coono, am ay comme mën nga soj tuuti, mais bagage yi ngay sangoo ak heure yi ngay sangoo moo koy yokk. Waaw, mais mënoo dara lu dul continuer ko ba yàlla sutura la. Waaw, ngay doog a faju.
Avant ngay bëree Coly Faye, kan nga mujjee bëree?
Man gin bu Yoff laa mujjee bëreel.
Avant Gine bu Yoff, Youssou Ndour.
Youssou Ndour bu la bëgg, waaw.
Avant Youssou Ndour.
Kaaw Gourdin mu daan ma.
Waaw.
Waaw.
Boobu moo nekkoon sa ñaar défaite?
Deuxième.
Deuxième défaite. Kan ak kan la daan moom ak Bébé Balla?
Bébé Balla moo ma daan sama premier combat, waaw.
Nga bëree ak Coly Faye, mu mel ni préparation dafa mel ni yàggul trop trop trop. Ñaata mois la ak nan nga ko waajalee?
Yàgg na de, yàgg na ay cinq sax, def na ay 5 mois, yàgg na trop. Waaw, parce que dama doon benn instant météo na sama ñun bi nga xamante ni su ma taxawee ni nit, exemple quoi, ni la Lamine tey man yoruma un franc, doo ko gëm. Waaw, te pourtant noonu la doon demee. Waaw, mais rek sant yàlla bu baax. Waaw, lu métti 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 métti, ñu ngi doon fayal salle, ñu ngi doon lekk, heure entraînement ñu ngi dem entraîner, heure dallu tamit ñu ngi dallu.
Dañ nga ni ñu ngi doon fayal saal nga wax, dañ la doon fayal saal.
Waaw.
Xaalis bi ñu la fay léegi anam, foo ko def, foo ko dugal?
Salle.
Xaalis bi ñu la fay ci combat bi, foo ko dugal?
Xaalis man day avance bu ñëwee du tegu sama loxo. Ba sama avance ba léegi nii tegu ma ko bët. Sama combat bi nii ma bëri nii, avance bi ba léegi tegu ma ko bët. Man awma ci soxla, tollaguma fu may bëree pour am. Man damay bëre pour daan, def ay jéego, xam nga, avancé. Waaw, loolu moo ma tax a jóg, mais pas bëre pour def sa poche.
Combat bi ñaata séance nga ci doon def par jour?
Non, deux séances lañ doon def nag. Waaw, mais des fois ñu def trois séances. Waaw, mais deux séances yi moom moo nekkoon li nga xamante ni moo doon am chaque jour, moo doon kon programme bu wóor bi.
Lan mooy waral ngay def trois séances?
Waaw, parce que des fois da ngay toog nga xam ne yow mii am nga combat, nga boole ci lu ci bokkul, sàcc. Gars yi sax duñ comprendre, mais da ngay sàcc dem. Des fois gars yi wala foo nekk mbër, non damaa génn, fekk yaa ngi sa bopp di entraîner.
Di dolli. Parce que paa dafa doon wax boo bëggee egg fu kenn eggul la ngay def lu kenn dul def. Noonu la demee. Waaw.
Lan nga ëppoon looy def sa liggéey, ci lan nga ci gënoon concentré?
Lépp lépp, surtout contact bi.
Contact bi lan moo tax?
Contact nañ bu baax. Waaw, parce que xamoon nañ waa ji yàgg-yàgg day ñëw suñuy tànk. Waaw, te xamoon nañ yàgg-yàgg combat bi maanaam pour mu jeexee ci xeex man lay neex, pour mu jeexee ci bëri tamit man lay neex. Waaw, te ñun dañ préféré woon mu jeexee ci bëri. Noonu la demee.
Dañuy gis say combat da nga ciy wane xeex bu jaar yoon. Tey ñu gis arbitre sifflé, xeexu sa loxo yëkkati woo ko benn yoon, lan moo tax?
Lamine, man dama génn suñu kër gis combat bi nga xamante ni barki alxuraan it fooguma ko woon. Ay nit def seen ay millions ku su mel ni jëmm ji toog amu fayam njaga. Mënuma estimer lim fere ci làmb ji. Papa ma soxi noppi xam nga ku su mel ne Aliou Lo borom son Rio Ndiak, Thierno Yum, Thierno Jum, Thierno Lum borom États-Unis surtout moom tamit def na si ay xaalis bu bëri bëri bëri. I don't care Balla Gaye, waaw, jàpp na ci bu baax. Suñu papa Mama def ci xaalis bu bëri. Ma xalaat loolu lépp, ma xam ne tey lu mu métti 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 tey victoire laa war a ñibbi si waale, te sama droite ak bu jugee waaj mi ngi sama kaw. Waaw, tey dañ ni ponkal xajul si ñeer. Waaw, yooyu yëpp dama ko bëri waale moo wax moo tax xeexuma.
Loolu tax xeexoo ngeen bëre, egg na la fu sori ci biir bëre. Li nga doon bañ muy dugg mooy mu dugg ci say tànk, egg na la fu sori. Lan moo la génnee ci première action?
Non, dafa teg kele ñu teggi ko rek, loolu kese la, du leneen.
Mais loolu da nga ko bëgg, genre bëri yooyu, bëgg nit di la egg fu sori, ndax loolu wóor na?
Non, nekkul bëgg de.
Ah, mais lim lay dal bari na de.
Nekkul luñ bëgg de, mais entraînement Lamine naan ma bàyyi ñu egg la fu sore, mais nekkul ni da ngay ñëw ñëw ma ne yow Lamine yow kaay egg ma fu sore, déedéet. Lii la ci doon sóoraale pour au cas bu la eggee fu sore nga xam ni ngay def. Waaw, mais nekkul ni ñun dañoo bëgg ñuy egg fu sore. Ku sañoon ba arbitre ne puis boo tàllee si benn loxo boo lewtoo rek sa adversaire day daanu nga dem ñibbi. Waaw kay, nekkul dañuy bëri pour du joxe suñu yaram. Waaw.
Gis mu dal la sa combat bu mujj.
Waa Kaw Gourdin. Waaw, mais est-ce que ñaari combat yi mujj yi si toog dafa maa dal, dalaatuma. Tey la ma dal te fi mu téye la moom li ma gënoon liggéey gën ko bañ muy boppam féete ma suuf, boppam dafa ma féete suuf. Fi ma téye ba mu ko xëccee foofu dafa dañ. Léegi moom mu fekk mu gën a féete suuf, mu daax ma plaqué sa benn loxo bi laa génnee rek laale ko ba ci biti.
Su ma déggee li ngay waxee, kon combat bi boxe defoo ko ci lu bari trop.
Bu baax sax. Lamine, su ma xeexoon nga gis lu garaaw, yàlla xam na ko, barke yàlla. Mais làmb bu ne ak li muy laaj. Man su ma ñëwee làmb ji laaj xeex, ma gis ni xeex la laaj, dama ñëw xeex ba pare da ngay jàpp bëre. Bu laajee benn coup la ngay déclenché, mu déclenché benn coup. Mais entraînement moom amul dara luñ bàyyi.
Avant ngay bëri, yaakaar naa mbëru géej waaye am na ñu ci jot a bëre, nga bokk ak ñoom benn écurie su ma jumul. Ndigal yéen a bokk écurie? Waaw, kee bokk leen écurie sax, mais géej waay la. Nga ñëw war a sauver honneur bi nga war duggee ci géew bi, yooyu nekkoon na sa xel?
Na man nag zéro stress laay doxee de. Waaw, bañ daanoon am naa lu ma metti nag, wax dëgg yàlla am naa lu ma metti trop. Ba ma sigee xool samay supporter, xam naa ne loolu joué na ci ñoom. Mais damaa gëm yàlla, xam ne yàlla may maye mais tamit may xañe. Ma gëm ni ma damay am ndam. Waaw.
Sa adversaire tamit lan nga koy wax? Parce que gis nañ ni moom tamit làmb ju instant bi metti na ci moom, parce que jóge na ci Ada Fass, jóge ci Pape Ndoye, ñëw ci yow, loolu yëpp mu jële ci ay défaite. Sport la, dëgg la, mais tey boo amoon loo koy wax en tant que frère, lan lay doon?
Waaw, xanaa di ko ñaaxaat rek, di ko wax mu gën cee nekk, ndax bu dee entraînement ku dal nekk moom da nga xam ne entraînement. Waaw, te gis naa ne entraîné na bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko wax mu gën a fonkaat lépp rek, gën cee nekkaat, gën a talalaat loxo yi képp kuy kilifa ci dëkk bi. Waaw, yàlla suturaal ko. Waa amee combat ku dul waa Géejawaay, yàlla na ko yàlla may ndam.
Wax nga ko nga ne Balla Gaye jàpp na ci combat bi, ndax am na lu mu la wax pour nga bëri ko nga def ko, wala loolu jotu leen a egg foofu noonu?
Démb 2 heures du matin la mu woo ni ma bu ma yab.
Ñu topp sa ginnaaw bëri na. Waa ji moom sa droite bu jugee mi ngi sa kaw. Sa tànk bu mu jege foo ko jàpp da nga koy daan. Nii la mu ko waxee. Waaw.
Kon maanaam moo la wax li nga war a bëre.
Wax na ma ko kay, wax na ma ko, wax na ma ko. Double Less numéro 2 wax na ma ko. Lamine Faye wax na ma ko. Bës wax na ma ko. Njaga mi sax wax na ma ko. Leer laa la wax.
Coach wax na la loolu bés.
Waaw, père Mbës wax na ma ko kay.
Léegi ay doon ker moom tamit moom léegi day indi rek, kañ ngeen koy andi?
I don't care.
Waaw.
Ah, I don't care, heure bu bëggee, heure bu làmb jaaxle moom mooy yëngal, moom heure bu ko neex day yëngal game bi, moom la neex rek mu toog nii.
Am na ñuy wax digganteem ak Tapha Tine de, ndax yow loolu ñeme nga ko?
Tapha Tine léegi luñ si ragal, ragaluñ ci dara. I don't care bu pare rek, I don't care bu pare xoolul mbër, lu leer laa la wax.
Man koy wax ma mbër Tapha Tine mii laa la wax, ngeen gis ko mu
Mbër maanaam dama ne mbër kul amul kenn.
mbër mi kay instant bi Tapha Tine la.
Waa acca na ko dal avance bi, na ko dal, nañu andi avance bi.
Lamb ji kay kenn mënu cee doon mbër. Ragaloo loolu?
Billaay ragaluma ko. I don't care bu pare rek laa la wax. Day fete gaa yëpp, lu leer laa la wax.
Daanoon na ko de 2013, waaye ndax 2013 ak 2023 benn la, 10 ans après.
10 ans après.
Amul du soppeeku
La moo soppeeku?
ci Tapha Tine mi.
Lan moo soppeeku?
Gisoo li mu wane tey?
Nga yaakaar ni muy bëree ñii, bu doon I don't care lay bëree nii lay taxawee di léewtoo ak def lu ko neex naan day dire. Non, non, am na mbër yoo xamante ni loo daw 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 boo jaakaar ak ñoom force da ngay taxaw. Te I don't care yàlla da ngaa may loolu.
Yow foo jëm?
Man fan laa jëm? Fu dul suñ kër.
Seen kër amu fa adversaire?
Suñ kër.
Lees dafa nekk te bàyyi na bëre.
Xaali mbay, xaali na toog Belgique si daate ngi fi.
Sidaat moom ñen ñooy adversaire?
Si daat daal képp ku ko làmb booleel ñu fay ko lu ko jar dina bëre ak moom incha allah.
Xaaral léegi ma xool ñi groupe Ndiaye production, ñoom dañoo gaaw ci affiche. Gaaw nañ ci ay affiche trop trop trop. Xaaral ma xool affiche yi. Xool Badou Mbaye ñim jox Sidaat. Waaw koy yaa ngi ni Sidaat. Première Dame Sène la wax.
Buñ làmb boole ñu fay ñu xaalis damay bëre ak moom.
Lamb boole na la ak Dame Sène nag. Boole na leen.
Ah, nee naa la man doo fi teg naan damay tudd benn mbër, du ma tudd kenn,
Bu combat la. Mi ngi nii de. Man yow kay xam naa doo ko tudd, mais yàgg. Njaga bàyyi ma ma liggéey, Njaga bàyyi ma ma liggéey.
du ma tudd kenn. En tout cas daal ku bëgg ku bëgg sama combat jaar fi nga war a jaar, bu jaaroo dee la bëreel, bu jaarul tamit duñ la bëreel.
Mais jaadu na wala jaadu? Wax nañ kéwél tamit mi ngi nii. Wala nga naan samay wax.
Ah, déggoo ma, lu jaadu rek laay bëre.
Troisième adversaire bi wax nañ ambulance.
Daa mel ni déggoo ma de, ku jaadu laay bëreel.
Mel ni Dame Sène nangu nga ni jaadu na de, yi ci des nangu woon ni jaadu na. Mor Kankang këlëmale.
Daa mel ni déggoo ma de, ku bëgg sama combat xam nga fi ngay jaar.
Non, wax bëgg nga Mor Kankang laa.
Nekkuma fi di taamu naan diw laay bëre wala bëre mag diw. Ñu maam ñi nga xamante ne ñoo yor loolu sama staff bu ne woon suba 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 da ngay bëre ak Lamine, damay suba damay ñëw ngemb ñëw bëre ak yow.
Kii moom jarul ma la ko woon, ñeemu woo ko moom. Ma woon la ko bala ngay bala mu nëbbu ko bala ngay raf. Kii xamoo kii yow nga ngem mbër barki dem mu indi ko mu daan ko. Mais kii gàkku de la daan.
Lamine, Lamine daa la wax lu seex yi di wax de.
Ogola.
Sama seex yi da ngay wax sax fu la ñaa la yow da ngaa cramé, mais yow tamit da ngaa cramé de.
Karaami mooy la.
Damaa xam seen wax la ñoom ñoo xam.
Karaami mooy la.
Dama kaa xam.
Mais combat bi du combat.
Non, fii du ma ci sax wax.
Lu tax?
Non, du ma ci wax.
Mais gàkku de la daan.
Samay staff, samay kilifa si liñ ma wax si laay dox. Neen ma bul wax ci lii, du ma ci wax. Wax dëgg yàlla du ma ci wax.
Sa xarit la.
Du ma ci wax daal.
Xaritam la. Gémar.
Ah, Lamine, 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 Lamine,
Moussa Ndoye.
bàyyi ma waay la.
Moussa Ndoye.
Déggoo ma, taawuma.
Reug Reug ak Bombardier.
Léegi yow laay bëre léegi mu jeex. Yow laay bëre.
Noonu la demee. Yow daal moom da ngay déglu staff bi rek.
Waaw, waaw.
Waaye bi ma la njëkk a wan ne soofu la de, bi ma la njëkk a wan soofu la de, parce que li nekk ci yow ci bëre, nekk ci Dame Sène ci bëre boobu tamit, loolu foog ngeen génne ko, foog ngeen génne waat ko sax. Man damaa
Ah, en tout cas daal maa ngi samay maa ngi préparé pour semaine bi samay entraînement. Fàttali xew tey. Di ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla leeral yoon yi ban gën cee nekk, bàyyi ñu ak suñu xel. Bañ ba mag ñi bàyyi ñu aussi tamit ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu Yàlla booleel. Waaw, ñu jàpp si depuis temps booy ba léegi. Ak ñi nga xamante ni ba métti dëgg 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 ñoom laa doon gis. Yàlla ma Yàlla bàyyi ak ñoom.
Waaw góor, loolu am na solo. Bu góorgóorlu ci loolu rek des ci nitu démb yi moom. Tee leen rek ñu ci jub, ñu ci jubul nga bàyyi leen. Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di santaat rek, santaat bu baax a baax a baax a baax. Ñu si jàpp. La Diop amuñu fayam. La Diop jàpp na ci bu baax a baax. Aziz Ndiaye aussi tamit amuñu fayam. Ama Babacar Kor Ndiak jàpp na ci bu baax a baax a baax, amuñu fayam. Waaw, waa père suñu papa Pam Mama Fall amuñu fayam. Waa Golf Fitness Club yëpp aussi tamit awma seen fay, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay. Waaw, mënoon nañ wax ni si salle bi rek lay entraîné, si salle bi lañ seex après anyway. Mais tey responsable salle dafa tëj salle bi ñëw ba sama gaale waxtaan ak man doogay dellu. Suñu coach muy Père Abdallah ama fayam, Yàlla na ko borom bi fay. Di ñaanal Sénégal jàmm yàgg fi, xam nga, sutura, wér-gi-yaram, yokkute. Ado ama sa fay yow yàgg na, yow moom maa ngi yow, xam nga lu yàgg la du tey. Di gërëmaat ñëpp, di masawwaat coono képp ki nga xamante ni Thiatou Daouda Fall yëkkati na la tey. Su ma nee yëkkati nekkul ñëw esat kese, mais moo xam na nga yeewu rek toog ñaanal ko ak wala nga toog yor sa téléphone di ko seetaan wala nga toog taal sa télé. Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm 53 ASC yëpp yu nekk biir Guédiawaye, di ko teg ci loxo boobu ak Paul, xam nga, di leen wax kontaan naa ci yéen trop trop, macha Allah.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.